Bàyyi dof yi bon tey fi nga génne. Bougane nag, man j'ai vu que depuis nga commencé opposé wu léegi, man moom personnellement j'ai essayé de garder mon calme de toutes mes forces, mais neexoo jàppale, neexoo jàppale Bougane, neexoo jàppale. Nga ne tey saako 3 millions nga génn di wax naan Sénégalais yi ndax 3 mois yi fi gars yi def ban changement moo am ci seen vie.
Naby Vision.
Yow Sénégalais yi seen changement mënul am seen vie ndax ay patron de presse yu fi nekk yu mel ni yow pendant des années waroon fay impôt te fayuñu, yéen a tax Sénégal demul. Du saako 3 millions moo tax réew mi demul de. Comme nag yow wéroo, da nga dof, bokk dof, dëkk ak dof ñi, ànd ak dof ñi, jiital dof ñi, ñëwoon ñu dem ci. Ndax yow mi xamoo bul saay bu tëgg sa bu mbax rajax na nga xam xamoo sa bopp. Suñu première dame bu ko neexee ak deuxième dame ñu yor saako 20 millions, sagam xale yi nekk ci dëkk bi di taxawaalu kese yor saako ay 10 millions, waxatuma laa ñoom sàcc yu mel ni yow ñooñu amee.
Wey sama ndey, waaye Fou Malade Bougane mi luy problème am? Yow li la naqari mi ngi bëgg a bari de. Yow say mbokk war nañ laa jël dem faji la de balaa muy trop tard, ndax trop tardu sax. Gis nga yow buñ la fajulee bàyyi la ci li nga nekkee nga topp di délire, wóor na Yàlla di nga mujjee nekk dof yow di toog ci territoire pour romb ñu ñaan la juróom boo leen may 100 francs ñu song la. Yow lan mooy sa problème yow Bougane? Fou Malade luy sa problème? Fou Malade Bougane luy sa problème? Yow saagu jabaru Jomaay lan moo ci sa ngañ ñi? Lan moo ci sa bëgëj? Lan moo ci sa suul?
Naby Vision.
Ba nga toog di ko wax di ko naqaru di souffrir nii. Yow li nga def ci digg réew mi kenn da koo wax. Yow ñaata yoon nga yëkkati xaalis bi wax tàll may ko ay xale jigéen ñu koy jënd ay oto di jënd ay saaga ki daal ñu ne patt. Ñaata million nga yëkkati di ko jox ay xale jigéen ñu wut ay appartement ñu ne patt. Te yow la ngay joxe moomuloo ko, ndax yaa ngi war a fay ay millions ay milliards fële ca impôt et domaine. Nga taxaw di lijjanti ay saagu jabar jumaay. Boo amul argument, amoo xam-xam, amoo njàng nga, dangay dem wuti leneen loo def, jaay ngooñ, may nit ñi jàmm, ngay lijjanti ay saagu Bougane. Yow première dame fii la génn def jongamaam, def classe am, def grande dame ba mu génnee ndox waxoo ca. Deuxième dame génn def coquette, def soft, def grande dame, def classe, yor saagam, def soft rek nga daal di génne di jëfur di wax. Ah yow mbaar li ñuy njott moom moo nekk. Nopp dalooti na. Xam nga nag gaalu dof du teer. Bu fekkente ne nag yow sa bëtu caga ji ngay xoole, dangaa xool bëtu jabaru jomaay bii ne ko jàkk am leneen loo ciy pensé, bu yeboo nga sawe ji te tëdd te xam ne jabaru jomaay bii di nga dund ba dee, dina la ump ba mel ni sa dëju dee. Yow li mbaa sa jàmm la. Yow jël nga xale bi de, xool nga ko de Bougane, xool nga xale bi, waaye nag xoolal xefal te xam ne c'est la femme de ton président de la république ngay bañ a dégg, te par la force di nga ko dégg. C'est la femme de tous les Sénégalais, c'est la femme du président de tous les présidents de la république, de tous les Sénégalais. Président de la république bii jabaram moom ngi noonu, moom ngay gis noonu.
Naby Vision.
Bu ko jaawaleeg jabaru ministre, bu ko jaawaleeg jabaru député yi, bu ko jaawaleeg jabaru ñeneen ñi. C'est la femme du président de la république, deuxième femme, muy suñu deuxième dame, ñu respecté ko lool. Mu tubaabe, am classe, def soft, dégg nga maam, def grande dame am comme première dame ni muy comporté woo. Luy problème bi, li muy gàddu saag bi la naqari, moo tey ba tayaatoo, moo koy gàddu di doxantoog moom, sa xol bi di dagg te doo ci mën dara, ndax àdduna du neex ba mu nekk yow wala mu nekk moom. Demal nga sawi te tëddi bëgg a may nit ñi jàmm. La naqari teguñu la ko, demal nga fay ji impôt moo gën sa wax ju bari ji nga toog ci télé yi ratatati ratatati. Amuloo argument, amuloo xam-xam, amoo déontologie, dara nekkul ci yow lu dul wax ju bari ak nekk yooyu yaay naan da ngeen di jéem a yàq réputation nguur gi wala ngeen yàq réputation. Bu dee loolu ngeen di opposé wu, di ngeen fi noor ba wow fi, ndax kenn da leen dul faale, kenn du leen fi lijjanti, ndax yow amatoo benn crédibilité. Sénégalais yi kenn nawlootu la, kenn faaletu la, dof lañ la jàppee, dof lañ la jàppee. Li ñu lay conseil mooy say mbokk, bu dee am nga ay mbokk sax, parce que dégg naa yow sax doo sénégalais, dangaa jëkk na juux suñu kaw, imposé ñu sa bopp, di ñu forcer sa bopp, dara leeruñu sax sénégalaise, sa sénégalais bi nga doon. Dañu ne nag nga jóg dem faju ji moo gën ci yow balaa trop tard, sinon di nga nekk dof yow toog ci territoire bi di ñaan juróom, ku leen may 100 francs nga xeex sonko dóoranteeg moom. May nañu jàmm, li nga nekk ñoo la ci bàyyi. Mu naan saagu jabar jomaay moo ko sol ba mu neex. Luy problème bi dañ ko fiy tere. Waaye yow voilà ba dof bi nga doon.
Waaw kay Bougane nii la. Sa moromu jéeg dangay defante ak moom ba mu saf sàpp. Lan moo tax muy gàddu saag bu mel nii di la bàyyi? Lan moo tax saag bu mel nii mu koy gàddu di la bàyyi pour lan? Waaye ana ay mbokk Bougane?
Naby Vision.
Dañ Bougane mii dañ koo weccee. Bougane mii dafa laal garabu jàmbur bu waru laal. Ah Bougane, yow waxoo woon doo opposition, waaye yow kon yow da ngay opposé wu bay opposé wu ci jabaru président, bay xool saag bi mu yore ndax 2 millions lay jar wala 4 millions. Eh, na jar 10 bëgg nañ. Hii lundi ak jàmm ma andi leen saag bi fii, lundi ma andi leen saag bi fii nii, wan leen ko ngeen. Waaye Bougane mii, Bougane mii tamit, Bougane yow ça va? Ah Bougane, yow rabaissé nga sa bopp nag. Te Bougane, sénégalais yi dañ laa joxoon ca respecté la, waaye yow fi mu toll nii yow yaa mbañ lu sa bopp, maanaam mbañ lu sa bopp, wax ba dugal sa bopp, wax ba mbañ lu sa bopp, noonu nga def. Ay waay, ay waay, ma ruus naa sax, man ruus naa. Yow jaayoo saag, jaayaanoo saag, dugg nga ci internet bi. Xanaa xamoo leen saag yi dafa am contrefaçon ak original? Xamoo leen lool ba tey? Xamoo leen loolu yéen sénégalais? Saag yi dafa am façon bu kii bu baax, original ak contrefaçon. Comprendre ngeen? Voilà, mi ngi mel ni saag yële ngeen di gis ci kaw na le ay marque Yves Saint Laurent la, mais contrefaçon bi la.
Naby Vision.
Man su may jaay du ma wax lu mu kii, saag bi contrefaçon bi la. Am na sa saag Yves Saint Laurent original, xam lu muy jar? 2 millions et quelques loolu lay jar. Ñi ko fi jaay Sénégal fii yëpp contrefaçon lañu am. Défier naa leen yéen ñëpp nag, ñi ko fi jaay Sénégal ñëpp contrefaçon la ñu am. Bougane, arrêté sa yii ngay def. Soo xamul saag da ngay toog jàpp sa ñaambur, wala yow da nga doon jaay ay marchand ambulant te ñun yëguñu ko. Sûrement da nga nekkoon di def marchand ambulant te ñun yëguñu ko, parce que yow sincèrement parler jaaxal nga ñu quoi. Waa léegi est-ce que doo ñu wax costume bi deuxième dame sol ñaata lay kii bi, veste bi, ensemble veste bi mu sol, ensemble veste bi mu sol, est-ce que doo ñu wax ñaata lay jar? Dàll yi wax ñu tamit ñaata lay jar, dégg nga? Lu ngi lay xaar deuxième sortie Bougane pour sañse bi. Allez Bougane, décortiquekatu sañse yi dëgg la kay. Jeeg nii la de, jeeg day defanteeg moroomu jeegam.
Jërëjëf mbokku internet yi, jërëjëf sama mbokku abonné yi. Démb dama kontaan et j'étais fier de mon président de la République. Gis ngeen ko ba mu demee France, discours bi mu def, discours bu extraordinaire ci kanamu nag ñi nga xam ne ñooñu la ñu wooyee kilifa àdduna bi. Mu touché ay questions yoo xam ne des questions essentielles yi nga xam ne tey moom la population àdduna bi jànkonteel, mais surtout moom la africain yi jànkonteel. Li nit ñi di laam-laamee moom la dem duut baaraam ci kanamu kilifa àdduna bi, interpellé leen ci.
Naby Vision.
Mais sujet yooyu yëpp bi ma ci gën a souligner, te li tax ma koy souligner dafa tombé contexte ouverture yi Jeux olympiques yi, muy affaire yi racisme bi muy wax, affaire discrimination yi ñuy wax. Xam nga bi ñuy def ouverture bi dafa am benn góor jigéen mu demandé à ce que ñu may ko mu défilé ak jupe, ñu daal ko koy may. Mu am benn athlète boo xam ne moom dafa demandé à ce que ñu may ko mu défilé ak voile, ñu bañal ko ko. Gis nga problème yooyu moo nekk ci sport bi ba commencé koo yàq. Gis ngeen fi ay joueurs ay noirs yoo xam ne dañuy dugg ci terrain bi, ñu leen di yuuxu, di jël ay yuuxu golo di ko yuuxu ba joueurs yi sax dañuy gedd. Gis nga problème mu racisme boobu moom moo commencé yàq sport et ça existe partout dans les pays européens. Mais Bassirou Diomaye Faye daf ne gis nga discours yooyu ngeen di jël di ko banaliser, di ko ñàkkal fayda, mooy dem ba yàq sport. Ndax sport par essence dafa nekk loo xam ne dafay boole ay doomu aadama. Youssou Ndour way na ko, sport yaa mën a boole, yaa mën a boole nit ku ñuul ak nit ku weex. Mais gis nga loolu noonu ñu doon wax booloo bi mu ngi commencé di yàqu, te lu ko indi mooy racisme bi am ci biir sport bi. Te question boobu la Bassirou Diomaye Faye duut baaraam avec beaucoup de courage.
Naby Vision.
Ci kanamu kilifa yi. Moo tax bi mu paree gis nga tàccu yi ñu ko tàccu. Loolu la ñuy xaar ñun ci les Africains. Moo tax une fois encore, bravo monsieur le président de la République, bravo, bravo.
Wane nga ne président nga, mat nga ko, toog nga place président. Te ba nga demee waxaloo Sénégal, mais tu as parlé pour tous les Africains. Et c'est ça qu'on attend de notre président et il l'a bien fait. Merci monsieur le président. Adduna bi toll na foo xam ne nit ñi dañu nekk ci des questions essentielles, ay questions yu am solo, loolu la nit ñi di waxtaanee. Te loolu la président de la République wane démb. Pendant ce temps nga ñëw Sénégal fekk fa ay leaders politiques ñuy def vidéo di wax ay wax yu ñàkk fayda, ay saagu jabaru président bi 3 millions la ko jëndee. De un, du dëgg. De deux, qu'est-ce que ça peut nous foutre bu sac bi doon jar 14 millions wala 15 millions? Un leader politique ne doit pas être dans les détails. Leader politique boobu ba tey ci biir vidéo mu ngi jéem a ne day jaxase sénégalais yi ak les nouvelles autorités. Dem ba naan ñi nga xam ne ñoo jël gaal dem bitim réew ñi ñàkk ci seen bakkan autorité yi la. Mais bu foogee ne moom bu fekkee ne dafay nelaw, sénégalais yi nelawuñ, parce que gis nga jëlum gaal bi
Naby Vision.
Dafa am, dafa yàgg am ci Sénégal. Te man de personnellement j'ai remarqué que depuis que les nouvelles autorités yi nekk fii, jëlum gaal boobu donte mu ngi amee wàññeeku na, mais li nit jël ay gaal, li doomu sénégalais yi jël ay gaal di dem bitim réew ci jamono yi Macky Sall, ñi ci faatu, mais lim boobu ba tey amagul ci histoire u Sénégal, amagul ci histoire Sénégal. Mais nag gis nga bu ngeen foogee ne sos ak wax lu dul dëgg mooy tax sénégalais yi féete ak yéen, yéen a ngi nax seen bopp. Gis nga sénégalais yi dafa am benn maturité boo xam ne moo nekk ci ñoom. Da ngay wax say waxu dof, ñu reprendre waxi dof yooyu, ironiser la ci, kokkali la ci, ba pare won na ne doo tus, daal di lay tegee na leen. Gis nga xol bu bon day fatt xel. Képp koo gis muy mener un combat avec xol bu bon du ci mës a am ndam, te day dal di ñàkk fayda, day ridicule. Parce que gis nga haine mënul àndal intelligence. Moi je m'attendais à ce que moom mu souligner ay questions yu am importance. Tey bu ñëwoon sax tey wax ne li ngeen subventionné ci agriculture bi pour problème mu semence yi am na problème, d'accord ma ci distribution bi ni mu demee ni ngeen ko waxee, d'accord ma ci affaire yi pétrole bi nee ngeen baril bi nii lay demee nii lay demee, non man d'accord ma ci parce que sénégalais yi duñ ci gis seen bopp. Loolu gis nga question yooyu bu ko tegoon sur la table amaana na sénégalais yi dégg.
Naby Vision.
Mais yow di toog naan ay soxna njiiti réew mi sac bi mu yor, te gis nga boo woowee sa bopp kilifa nga am nit lu mu tuuti tuuti, boo amee ñaari nit ñetti nit sax, booy wax na nga wax lu la wóor, booy wax na nga wax loo xam ne dëgg la, booy wax loo xam ne booy wax na nga wax loo xam ne da ngay teg preuve ci table bi. Waat naa ci Yàlla ne tey ku ko woowoon laaj ko ndax am nga preuve ne saagu soxna président boobu 3 millions lay jar, du la indi preuve, amu ci dara lu ko leer. Ensuite ñun suñu président, suñu jabo soxna président jënd saak bu seer te amul, mais mu supposé, mais loolu suñu fierté la. Ñun dañoo war a gis suñu président, muy suñu président, muy suñu soxna président buy dem bitim réew, ku ko gis ñee ko, looloy suñu tiitar. Mais vous voulez que ñun suñu président di dem ànd ak soxnaam ci benn façon pauvreté boo xam ne, benn façon misérable boo xam ne, non, ñun on n'est pas pauvre, on n'est pas pauvre. Le Sénégal n'est pas pauvre. Ñi fi nekkoon ñooñu appauvrir, ñoo jël suñu ressources yi, suñu koppar yi, lekk ko ba mu ne papa pëng, mais ñun on n'est pas pauvre. Gis nga soxna njiitu réew mi ngay wax, mais fii am na fi ay sénégalais yoo xam ne ay saagu 5 millions la ñu yor, ay montre 14 millions, te ñoo ko ñaqal seen bopp mu lew leen. Yow moomu def vidéo di wax ci 3 millions yu saagu président, soxna président de la République. Yow oto yi ngay dawal xool nga ko, yow oto bu ci nekk rek boo ko jaayoon mun nga cee dundal lu mu dee dee fukki famille, fukki njaboot mun nga leen ci dundal te defoo ko.
Naby Vision.
Tu as préféré acheter des voitures de luxe